Lu ne ñu ko koy waxal. Nañ dem déglu vidéo bi, dellusiwaat ci plateau bi.
Boobu ba léegi nag maa ngi rafetal ndax samay njaboot.
Lii live lay woo Jaara ngeen di dégg.
Allo.
Salaamaaleykum maam Jaara, na nga def?
Ça va Adamo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, dama nekkoon live nii, 12 000 personnes ñooy seetaan.
Dëgg la.
Ok, dama dégg coow li par rapport ba ma ko déggee def la si nga woo ma ak li nga ma jot a expliqué. Ma bëgg nga jëw ci ak sénégalais yi ci détails yi benn par benn, ñoom ñëpp ñu dégg la, parce que dañ la bëgg a soutenir, parce que lii kenn du ko def jigéen, toroxal jigéen, dóor ko, gaañ ko, ah jëndee ko ay jigéen ba pare teg ci moom lu metti. Sénégal gi yëpp ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay déglu.
Adamo, man du jigéen moo tax sama sëy te du jigéen moo tax may wax. Bas dañ doon sëy ñu divorcé te dama bëgg Sénégal ñu arrêté que dama nopp Bas, nobbatuma Bas, ndax man Bas man maa xëy ñaan ko baat. Boobu ba léegi nag maa ngi rafetal ndax samay njaboot ji ma sekk ak moom. Dañ doon sëy, Yàlla tudd ñu tas, ñu tas, maa ngi ci leneen. Sama doom démb jànk bi daf ko yóbbu parce que da doon xëy di laajte papam. Mu yóbbu ko tey, ma toog ba 20 heures, ma ne xaa ma jëli ko. Bi ma koy jëli, ma gis ni téere yuñ ko takkal nekkul ci moom, te dem dem njëkk na ko def. Ma gis heure bu ñëwee ñu dagg ay téereem. Mais sama doom xale la, 2 ans rek la am, am naa droit takkal ko, aar ko. Fii Sénégal lañ nekk. Ma fëgg ne leen nañu génne sama téere doom, ñu toog fu ñu toog. Ma fëgg ba sonn, xam naa ci la Bas au frère am ne ko jaaraan ci mbedd bi di saaga. Frère am ñëw ne ma génnal kër gi. Ma ne ko du ma génn buntu kër gi tant que samay téere doom génnul. Mu ne ma waaw, fase nañ la, caga nga, yaa ngi dégg. Ma ne ko xanaa yow tey nga ma mën a wax caga laa? Kenn ci yéen ku ne ci naa la teraanga, muy mag di rakk ba ci Bas moom sekk naag moom teraanga bu ne. Zee jàpp sama loxo wa ñaar nan ma say doom sax soo mënee buñ fi duggati. Bas bu dee bëggatul doom yi ma sekk ak moom mu ñëw këram na ko wax, ndax boobu ba léegi maa ngi téye samay doom, ñaar dërëm joxu leen ko, lu ma am maa ngi koy bokk ak ñoom. Mais dama sonn, dama maar, dama rafetal ba sonn, dama sës.
Cas bi itam cas bu bari coow la, Pape Ousmane. Le cas de Bass.
Saa waay, kaawu Bas bi moom.
Te lu nekk ngi ciy génn quoi, ay Mbathio Ndiaye ñu ngi ci biir.
Waaw, kaa la boo xamante ni bëri na coow parce que audio yi nga xamante ni moom la Maam Jaara wax ak Adamo sax, huit audio la. Partie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ba 8. Lépp ci téléphone mi ngi wax ak Adamo. Léegi nag mu nekk ñaari camp yoo xamante ni am na ñoo xamante ni tey dañoo def coalition dem ci côté Fat Ndiaye di ko defal live moom it ci Fat Ndiaye dañ ko ci, waaw, Fat Ndiaye dañ ko cee laaxaale parce que ki nga xamante ni mooy Soxna Jaara nee na carrément Fat Ndiaye dafay nekk ak Bas.
Fat Ndiaye lu mu ci Fat Ndiaye mel na
Te keroog jour bi nga xamante ni demoon na di jëli doomam bi nga xamante ni moom moo fa yendu woon bu toll ci 2 ans, Matar, ñu tuddee ko Matar Diop Subatel bi Matar. Donc ba muy demee di ko jëli, problème bi fi mu commencé mooy dafa dem di jëli Matar, ñu ne ko doo dugg ci kër gi.
Nan ñoo ko wax?
Moo
waa kër Bas.
Waa kër Bas ñoo ne ko doo dugg ci kër gi. Moom nag la mu wax ak la nga xamante ni yëpp teg na ko ni ñooñu ñoo ne woon ci biir kër gi. Am na ñu wax nee nañ carrément loolu mu wax dara du ci dëgg, du ñooñu ñoo ne woon ci biir kër gi. Kii muy wax dafa demoon ci kër gi, newul ci kër gi. Léegi nag moom li ko metti mooy nee na heure bu xale bi di dem da koy takkal ay téere, waaye bu takkalee xale bi téere, bu xale bi génn dañuy dagg téere yi toujours, xale bi dootul dellu si ak téere yi. Léegi nag loolu jaaxal ko ndax moom li muy takkal xale bi ay téere ba pare, heure bu takkalee xale bi téere dañuy dagg téere yi. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la ci moom, moom comprendre léegi nag mu mer. Ba mu meree nag mu ne day dem ci kër ga jéem a dem xool la nga xamante ni moom moo fa am. Ba mu ñëwee, ki nga xamante ni moom mooy rakku Bas, ñu koy wax Zé, moo ne ko carrément doo dugg parce que Bas moo ne ko génnal ci biti. Il paraît que Jaara mi ngi ci buntu kër gi di déconner. Ba mu génnee ci buntu kër gi, mu ñëw fekk ka fa, mu nekk fa ci buntu kër gi. Léegi nag ci la ko song. Ci la ko song, am loo xamante ni jot na ko gaañ ci loxo bi. Adamo ba muy def live sax génn na loolu nga xamante ni jot nañ ko def Jaara. Jaara nag mooy ki nga xamante ni moo doon soxna Bass Thioung. Ñoom ñaar dañoo divorcé. Léegi nag Jaara nag ba muy wax, wax na ci biir ay kàddoom ba souligné na ci ay Mbaaco Njaay. Nee na Bas yu bëri kër Mbaaco lay nekk. Wax na fa ay wax yu bëree bëri bëri. Adamo it Traité na Mbathio de n'importe quoi. Li nga xamante ni may wax ni dama ko déglu, déglu leen ñu wax bu baax a baax ba ma jàpp cas bi yëpp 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 yëpp. Mu nekk nag cas boo xamante ni instant bii nii temb li ñu gën a waxtaanee ci internet bi, lii moo ci gën a graaw, mooy diggante soxna si nga xamante ni moom mooy Jaara ak Bas. Bas nag, depuis problème bi am ba léegi, déggoo Bas yëkkati kàddoom wax, déggoo Bas def lii, déggoo Bas def lee. Fatou tey jii nga xamante ni à 16h la portoon plainte ki nga xamante ni mooy Soxna Jaara, parce que daf ko portoon plainte ci li nga xamante ni moom mooy diffamation, ndax nee na ko li nga ma wax ak li nga ma accusé amul. Ñu demaat magu Bass Thioung bu jigéen, moom nee na carrément li nga xamante ni waxoon nañ ko jëm ci mbir yi naan Fatou kat dafa mi ngi woon ci biir kër ga ak moom mi ngi woon ci biir kër ga, moom nee na loolu c'est faux. Fatou newu fa woon, moom newu fa woon. Loolu Jaara di wax c'est faux. Léegi nag dafa am ñaari coalition yu am ci internet bi, ci TikTok bi instant bii nii. Chaque guddi am koo xamante ni day jël photo Fatou taf ci ginnaaw, am ñuy dugg di défendre Fatou, di wax ci moom yu baax, naan moom mooy kii, moo def lii, moo def lee. Mais moom dafa accuser Fatou, nee na Fatou day génn ak Bas, ñoom ñaar dañuy génn. Mais Fatou waxut loolu. Basit moom ba léegi lu nit mën a wax, lu nit mën a dugg ci débat bi, Bass Thioung ba léegi yëkkatiwul kàddoom, loo waxul. Dafa mel ni mbir mi moom du moom sax la ñuy wax. Bass Thioung dafa nekk noir ba pare ni correct no làmmiñam noppi, waxul, yónniwul nit bu wax ci turam. Soxna yi rek mooy wax, ki nga xamante ni moom mooy Jaara, muy soxnaam si mu nekkaloon ak Adamo ak un autre tiktoker boo xamante ni moom moo contre waa Xbet ba guddi gi day def ay live, boo yi koy joué yëpp mu leen di clash. Un certain Yàlla, je ne pas, je pense un jeune bu nekk Europe. Moom day def live. Moom aussi buy def live day défendre Fatou, jël photo Fatou teg. Fatou nag ñun ñëpp xam nañ ko ci li muy def, parce que Fatou tiktokeuse la, dëkkul Dakar, Touba la jóge, ñëw fii nekk fi di ñafe di def TikTok. TikTok moo ko yóbbu France, voyage na, def na ay affaires yu bëri. Boo duggee ci compte TikTok am, da ngay xamante ni kii c'est une fille vraiment professionnelle. Man professionnel laa ko xamee ci liggéeyam. Mais lii nga xamante ni moom lañ koy jiiñ Fatou, elle a le droit. Man si sama xalaat, Fatou elle a le droit de nobante ak ku ko neex. Ànduma ak moom de, mais daf ci tollu. Fekkee moom Bas dañuy génn, loolu yoonu kan moo ci ne? Bas amatul jabar. Divorcé na ak jabaram. Jabaram it toog na publiquement nee na man amatuma benn yëg-yëg ci Bas, maag Bas tàggoo nañ, amatuma benn yëg-yëg ci Bas. Comme nag yaag Bas tàggoo ngeen, amatoo benn yëg-yëg ci Bas, mais am na lu leen boole à vie te du mën a deñ, ndax am nañ ay doom. Doom yooyu ñu am nag, nañ fexe moytu xale yi am traumatisme, parce que xale yi léegi koo ci bëgg nax jox ko lii portable, te ñoom bu ñuy ubbi portable yi chaque jour di gis seen papa ak seen yaay ñu leen di taf ci TikTok bi, bu yàggee dinañ posé wu la question, te loolu baaxul. Dama leen di ñaan, am nañ nee na moom li taxoon muy noppi, dafa doon noppi parce que moo Bas am nañ ay doom, mais noppi boobu yàqu na. Yàqu na, pourquoi yàqu na? Parce que la mu noppi woon yépp, bañ koy interviewé télé, nee woon na bañ koy interviewé mi ngi nekkoon dans les trucs, waaye boobu dafa doon sagal jëkkëram, ndax jigéen da ngay sagal sa jëkkër, say sag la. Da doon sagal boppam di sagal, mais léegi nag mënatul sag, mënatul def dara, parce que dañ koo toroxal, dañ koo bëgg minimiser, dañ koo bëgg def lii, dañ koo bëgg def lee. Léegi nag wàññant fan lay mujjee ak bëtam. Tey jii ci ngoon lañ waroon dem gendarmerie Foire bii. Xaw ma nag nan lañ mujje, mais après lu ci mënti am, jeudi incha Allah dinañ xam fan lañ mujje. Adamo mi nekk ba Italie, xaw ma ba France, xaw ma ba Allemagne, naan day dem na Jaara dem wuy ji, waaye du mujj fenn, day dem te day génn. Ñële it naan bu ngeen demee tegal ay argument, mu nekk guerre entre deux tiktokers, entre deux influenceurs, kenn ku nekk di xëccee fee. Loolu c'est pas bon te baaxul ci carrière Bass. Artistes yi décembre dañuy bëri ay programme, bëri ay sorties, bëri ay voyage, te Bass même bu toogee def bouche bée, bouche bée mooy mu noppi waxul. Affaire bi da koy traumatiser. Kon nag bin bin nañ ko bin binal, ndax Bass dafa nekk ci yoon te lii baaxul ci moom.
Jooma dem nañ.